Barkeb sëñ Baara bu ñu ko signé loolu mu jaaxal donga yi. Signature baa ngi noonu. Loolu la yoo xam ne li
Jërëjëf, jërëjëf Balay sa di ñaan Mbàkke nga yàgg fi te wér. Ah, daayira bii nga xamee ne moom mooy daayira Serigne Cheikh Bara Laat, ñoo jóg def fédération Serigne Cheikh Bara Laat doon ko ziyaare si, mu yëkkati kaddu kii nga xam ne daa ànd nag njabootu Cheikh Mamadou Lamine nga àndoon ak Sëñ Abdou ba ci Cheikh Sidi Mokhtar doon yëkkati kaddu. Mbàkke far nga yegg si te léegi da ko wax ne ko Serigne Cheikh Bara Laat am nga ngërëmal Cheikh Mamadou Lamine Bara sa maam, waaye am nga ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Liggéeyal nga ñaar ñoon ñëpp, ndax liggéeyal na Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke te liggéeyal na Cheikh Mamadou Lamine Bara tamit. Kon nag jërëjëf Balay sa ci lay wax nga yegg si.
Signature baa ngi sëñ Touba ñëw.
Mbàkke daal kon daal ñun daal suñu kàddu daal mënatuñ ko, ñu ngi sant bu baax, ndax booy wax ba borom Touba yegg si wax ja daal balay sa mot na, te fii nga toog yaa fi jëmmi borom Touba. Mbàkke nag maa ngi fàttaliku mu ne ku tedd ka Serigne Touba Xaadim Rasul, ku tedd ka Cheikh Abdoul Khadir, ba mu fekkee Serigne Touba Xaadim Rasul Cheikh Abdoul Aziz, ba mu xëyee àllarba man Baye Maawo ñu ziyaare ci Serigne Modou Mbacke, ñu ziyaare ko Serigne Modou Mbacke, dem ziyaare ko Serigne Soyibu, dem ziyaare ko Serigne.